Kus néew ci àddina sax yëpp amu ko ci woon, ndax koo xam ne daa nga am ñaari weer cin du tàkk sa kër, ñun ñëpp ñoo ko ëppale. Sallallahu alayhi wa sallam fii ñun ñi dong yi dañoo ko ëppale, ndax kenn ku nekk fii maanaam ci sa gaal yaa ngi ko def cere yoo xam ne ni wallahi amuloon kër yéen sallallahu, Yàlla xam na te moo gënal Yàlla ci kaw suuf. Waaye àddina dafa tolliwut, dafa tollu nen fa Yàlla. Yàlla bind na ko naam ba pare, waaye xoolal loo xam ne dañ koy comparé ak di ko gam-gamle ak laafum yoo. Alayhi salaatu salaam nee na àddina bu tolloo ne laafum yoo, ab yéefar du fi naan am ndox. Kon kay laafum yoo ko ëpp, lu am laafum yoo ëpp. Loolu sax ñun la ci waa di kër kër bi. Ah, xanaa dox doon de. Maanaam boo gisee ñi bëgg àddina dëgg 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 dëgg, da nga leen di yërëm, Yàlla xam na. Alayhi salaatu wasalaam du moom ko fekkoon ne moom képp a nekk ci kër gi nga mën a, waaye ay soxna la fa nekk lu mat juróom-ñeent. Te ñoom soxna yooyee bañ ñëwee di ko sonal ci ab laaj, sama borom daa mujj na leen: yow Muhammad, kaay dajale sa soxna yi, wax leen lu leer nañ laa wax. Yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajik, waxal sa soxna yi ne leen bu fekkee da ngeen maa toppe addina dong, in kuntunna turidna al-hayaata dunya wa zinataha, kaay leen ma yeewi leen ngeen ñibbi delluwaat seen kër baay, fa ta'aalayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamiila. Fii du fii addina mu fi de. Waaw, fii addina mu fi de. Fekkee ne dundu addina gi dong lañ la toppe ak taaru addina, woo leen ñu ñëw, kaay leen ma yeewi leen, wut lu ma am fii nag lu ma leen mën a jox mu nekk mutaa, ma defal leen ko, waaye dinaa leen yeewi yeewi bu rafet. Su fekkee nag àllaaxira leen tax a jóg, wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu, da ngeen a bëgg Yàlla ak yonenteem ak kër gu mujj ga ci nga wa daaral aaxira. Nee naa leen ba Alxuraan jeex amul daaru dunya, amul fi, kenn du ko fi gis. Yéen nag ay kàngeen ñoo leen ko wër loo ngeen wër bu ngeen gis mukk ci àddina. Yàlla mos a tuddee àddina kër, àllaaxira dong lay tuddee kër. Wa inna daaral aaxirata la hiyal xayawaan law kaanu ya'lamuun. Wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wa daaral aaxira, na ngeen xam ne Yàlla képp ku rafetal ci yéen waajalal na ko, fa inna Allaha a'adda lil muhsinaati minkunna ajran aziima. Sallallahu alayhi wa sallam ba laay jooju wàccee, mu woo Aïcha radiyallahu anha. Xam naa bëgg gi ko Yàlla joxoon ci Aïcha, te nga xam ne Yàlla wax na ci Alxuraan loolu mu leen koo dindi ci seeni soxna, walan ta'dilu, walan tastati'u an ta'dilu bayna nisaa. Mu woo ko mu ñëw naan laay yi ñëw na, Yàlla may tànnloo, waaye daa bëgg nga wax ko sa baay. Aïcha ne ko loolu léegi kay jërul wax sama baay, waaw, ndax man du ma tànn mukk àddina ci sa kaw. Waaw, fekkee ne loolu la, ndax xamoon na ne bu demee bu tàggoo baayam, baay moom naa baay ma tànn sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Aïcha de xam na loolu, moo tax mu ne ko kon bu fekkee loolu la, jërul may dem man. Boobu dañ ko xam ne jigéen ñi, ndegam waa kër alayhi salaatu salaam, jigéen ñu tànneef yooyu ko doon sonal ci laaj, kon keneen mu toog ku leen yor ku nekk te ba nga seene di dugal sa loxo ci sa poos, ah, bàyyi nay bi nay nag boppam. Waaw, dañ laa jox dong de, dañ laa jox dong de, loo koy dee mi wax mataaun qalil summa ma'waahum jahannam wa bi'sal mihaad. Borom bi tekki ne laakin alladina taqaw rabbahum, ñi nga xam ne dañoo ragal seen borom, ñoom day lahum jannaatun tajri min tahtiha al-anhaar, ay àjjana yoo xam ne ay dexey daw ca ron nga moo leen di ñeel. Lu ci topp? Xaalidiina fiihaa, ñu sax ca nag. Loolu nekk nuzulan min indillah, di bernde ak bernde gu bàyyi ko fa Yàlla. Nuzulan min indillah, ak bernde gu bàyyi ko fa fa borom bi subhanahu wa taala.
Yàlla,
Foofu noonu Yàlla daa yem ci baat boobu rek, nuzulan min indillahi. Waaye buñ demee ca sooratu Fussilat fekk fa mu ne nuzulan min gafurir rahim. Nuzulan min gafurir rahim. Nuzulan min indillah, mu tekki ne wa ma inda Allah, la fa Yàlla, xayrun, moo gën fuuf, lil abraari, ci ñi nga xam ne ñu baax lañ. Lii yéefar yi yor ci àddina, la fa Yàlla te Yàlla dencal ko ñu baax ñi, loola gën fuuf. Kon bu la àddina bëggee jaaxal ci ni ko yéefar yi jekkoo, dawalal sam xel ca la fa Yàlla ca mu dencal ko ñu baax ñi. Innal abraara la fi naim. Fii lay tàmbalee nag, ndax dundu gépp, xéewal gépp ngi tàmbalee ci ab xol. Ab xol bu xamee Yàlla, ab xol bu fekkee ne wéetal na Yàlla, mi ngi dund ci xeetu bànneex loo xam ne Yàlla mi amul kumpa xam na ne ka ëppale ci àddina mënta dund lool. Ki ëppale ci àddina laa wax, gën fee yor ay milliards, Wallahi alladi la ilaha illa huwa, xol buy dund Yàlla, bànneex bi muy yëg, kooku amu te du ko matal. Amoon na ku daan wax ci nit yi Yàlla yi naan buur yi bu ñu xamoon ñun li ñuy dund ci bànneex, kon danañ jël ay jës di xeex ak ñun pour bëgg ñu koo xañ. La jaaladuuna bi suyuuf. Ndax lu tax? Xam na ne alaa bi zikrillaahi tatma'innul quluub. Ci tudd Yàlla ak ci di ko xalaat ci la sa xol di mën a dalee. Moo tax kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax dëgg Yàlla, mënoo ko dëggal bu naqari, kër gu neex la, ndax Yàlla moom ma ñit na tax neex. Kër lu mu rafet rafet rafet, bay boo sax ngay yéeg ay ascenseur jëm ca kaw laa wax, su fa Yàlla nekk kër gu naqari la. Kër gu naqaree ngi noonu la wax. Donc na xam naa ne dina xaw a naqaree expliquer ay ñi nga xam ne addina la ñuy gis, waaye kër googu neexul, Yàlla xam ne neexul. Mu tekki ne wa ma inda Allahi xayrun lil abraar, mooy inna al abraara la fi naim wa inna al fujjaara la fi jahim. Mi ngo mu tekki ne wa inna min ahlil kitaabi laman yuminu billah. Am na ñenn ci ñi nga xam ne ahlul kitaab lañ, muy yahudi wala ñi nga xam ne ay nasaraan lañ, ñoo xam ne gëm nañu Yàlla. Wa inna min ahlil kitaabi laman yuminu billah. Mu fasalu ne wuute nañ ci, Imam Tabari tudd na am ñu ne mi wàcce Najaasi. Najaasi xam ngeen ne moo njëkk a dalal jullit ñi bañ jógee fan Makka, moo leen njëkk a dalal. Ndax yonent bi moo waxoon saxaaba yi ne leen fii ci dëkk bi dañ leen fee sonal, waaye xam naa buur boo xam ne ku maandu la te ku fa dem kenn du la tooñ. Loola kon ubbi na bunt, tax na jullit ñenn ñi daal di fay dem. Bañ demee foofee, Najaasi dalal leen. Yéefare yónnee ci Najaasi fas yéene jëli ñooña. Loolu nag da nga xeet nañ dala koo xam ci ba léegi ñu jamono ji, maanaam koo xam ne wax dëgg Yàlla, Yàlla da koo gindi, mu bàyyee la ak la nga xam ne da ngeen caa bokkoon nekk, ba noppi bàyyee la sa dëkk, ba noppi dugal nga bàyyi. Yónni ñaar la yónni ca Najaasi, ne leen bu ngeen demee, waa Màkka ñoo doon wax ak ñooñu, ne leen bu ngeen demee na ngeen ko wax ne ko ñooñu gëmuñu, waa dëkk Najaasi gëmuñu la, gëmuñu waa dëkk bi itam seen bàyyi lañ gëmoon dañ ko weddi, kon duñ leen fa. Najaasi bi mu jëlee engagement bi fas yéene jëfandikoo li yonte bi junjoon ci ne daa maandu, mu ne nañ leen woo, wala ma leen a génne, dañ leen woo ba ñëw. Ba ñëwee ñu mu laaj leen lan moo leen tax a jóge Màkka, ñu ne ko ñun daal ay ceddo lañu woon, dañ daan jaamu xërëm, dégg nga ma, daan lekk mbaam xuux, daan naan sàngara, ba yàgg Yàlla yónni ci suñ biir ku ñu xam, woo ñu ci lislaam, woo ñu ci baatu laa ilaaha illallaah, ñu wuyu ko ba noppi ñi bëgg ñoo indi ay jafe-jafe. Najaasi ne leen yéen kay am ngeen sañ-sañ ci ñëw ci dëkk bi, kon ñee sooy nañ, buñ doon ay rëbb dañ naan soppu rëbb yi la ne, waaye ba ñuy ñibbi ñu xalaata seytaan dugalaat seen xel leneen, ñu ne nañ wàññee ko wax Najaasi ne ko ñii gëmuñu Isa, mooy li ñuy wax léegi rek, gëmul diw. Ndax xam nañ ne Najaasi jamono boobu gëm na Isa, gëm koo xam ne képp ku nekk ci dëkk bi te gëmoo Isa dana la génne moom. Ñu wàññeeku ne ko gëmuñu Isa. Najaasi ne gëmuñu Isa, nañu woo ñëwaat. Yàlla mi da jox programme ak programme. Keroog ba ñuy gi jóge Màkka, Jaafar ibn Abi Talib moo jiite délégation bi. Te Jaafar ibn Abi Talib li jot a wàcc ci alxuraan, njëlbeenu Mariama mokkal na ko. Yàlla yi programme bi mënoon naa am sax jamono bu Najaasi kii alxuraan ne am lu tudd Mariama du ci wàcc. Ba mu leen wooyee ba ñëw, mu ne leen waaw yéen la yéen li ma dégg ci ngeen di ko wax ci Isa, ñu ne ko ah Isa la, Isa la li ci wax mooy li ci Yàlla wax rek. Ne ko li ci Yàlla wax, ndax yéen seen yonent bi am na lu wàcc ci moom loo xam ne ci Isa lay wax. Mu ne wazkur fil kitaabi Maryam idh intabadat min ahliha makanan sharqiyya fattaxadat min dunihim hijaba fa arsalna ilayha ruhana fatamassala laha basharan sawiyya. Qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyya. Qala innama ana rasulu rabbika li ahaba laki ghulaman zakiyya.
Qalat anna yakunu li
Qalat anna yakunu li Ghulaam.
ghulam. Walam yamsasni.
Walam yamsasni bashar walam aku baghiya. Qaala kadhalik qaala rabbuka huwa alayya hayyin wa linaj'alahu ayatan linnaasi wa rahmatan minna wa kaana amran maqdiya. Fa hamalathu fantabadat bihi makanan qasiya. Fa ajaaha al-maxaadu ila jid'i naxla qaalat yaa laytanii mittu wa lam uttu qabla haadaa wa kuntu nasiyan mansiya. Fanaadaa min tahtihaa allaa tahzanii qad ja'ala rabbuki tahtaki sariyya wa huzzi ilayki bi jid'i naxla tusaaqit alayki rutaban janiyya. Wa kulii, mooy tari day tari. Bàyyi leen xel mooy ca kanam Najaasi di wax li nga wax nii. Wa kulii washrabii wa qarri ayna fa imma tarayinna min albashari ahadan fa quulii inni nadartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya. Fa atat bihi qawmaha tahmiluhu qaalu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariyya. Ya ukhta Haaruna ma kaana abuki imra'a saw'in wa ma kaanat ummuki baghiyya. Fa asharat ilayhi qaalu kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyya. Qaala inni abdullah aataani alkitaaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bis-salaati waz-zakaati ma dumtu hayya wa barran bi waalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Wassalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'athu hayya. Dhalika Iisa ibnu Maryam qawla al-haqqi alladhi fiihi yamtarun. Ne yaa bi keroog daa jooye jooye jooy te keroog la ma dégg Alxuraan. Dafa jooy ba téere yi nga xam ne moom mosaan xëy dañuy indi ay Tawraat yooyu teg ko ci wetam, Injiil, ñun ñu tiim ko nii di expliqué. Keroog daa jooy ba rongoñ yi maanaam sottee ko ci kaw maanaam mbind mi ba far. Mu ne gis nga ñii ku leen fi jege ma waay. Yéen Muhammad na ngeen ko xamal ne ko man lii moo ma gàllankoor, waaye kon ma ñëw dugg ci loolu mu nekk maanaam fa seene ci. Ah, keroog ba mu faatoo nag alayhi salaatu wasalaam, Yàlla yëgal ko ko, mu ne saxaaba yi kaay leen ngeen jullee seen mbokkum jullit mi nga xam ne daa faatu te bokkoon ci yéen, waaye loolaa ko gàllankoor nag moom pour ñëw. Ñooñu la Alxuraan di ñu fii wa inna min ahlil kitaabi, am na lenn ñu bokk ci ahlul kitaab la ma yuminu billah, koo xam ne gëm na kan?
Yàlla.
Yàlla. Wa ma unzila ilaykum, ak li ñu wàcc ci yéen muy Alxuraan, wa ma unzila ilayhim, ak lañ wàcce ca ñoom te mooy Injiil. Ñu yor ñu boole ci nag xaashiina lillah, doon ñu toroxlu suñu borom. Xusuu nag ci xol lay nekk, Yàlla ko xam. Kon Yàlla seedal na ko jëmm jooju. Laa yashtaruna bi ayaati llahi samanan qalila. Yàlla nee na ñooñu du ñu weccee mukk njëg gu néew ci aaya Yàlla yi. Lañ jàng ba xam ne Yàllaa ko wax ci mbiru Muhammad, addina du jëralu leen ñu di ko bàyyi. Ndax loolu day waral ne addina léeg-léeg nit ki jàng lu bëree bëri, xam lu bëree bëri, waaye nag xam bu muy xam bu ko jëfee maanaam lu bëri day dagg. Mooy tax mu tëdd ci laaya yi. Laaya ay laaya day yëkkati nit, waaye ñàkk koo jëfe day wàcce. Watlu alayhim naba alladi aataynaahu ayatina la ñu doon Fansalaxa minha fa atba'ahu shaytaanu fa kaana minal ghaawin.
fansalaxa.
Gis avant ne walaw shi'naa la rafa'naahu biha. Su nu neexoon nu yëkkatee ko ci laaya yooyu, ci laa ko yëkkatee. Walaakinnahu axlada ila ardi wattaba'a hawaa. Gis nga ñàkk a jëfandikoo laaye suñu borom yi day tax nit wàcc, waaye jëfandikoo ko itam day tax doomu aadama yéeg. Laa yashtaruuna bi ayaati llahi samanan qalila ulaika lahum ajruhum inda rabbihim. Yàlla nee na ñooñu seen tiyaaba ma ngi leen di xaar fa seen borom. Mu tekki ne inna Allaha sari'ul xisaab, Yàlla nag ku gaaw ab réglé la. Ndax gaaw réglé bul defee ne yow man xëyam suñu borom day nekk ci jenn jëmm ñu naan kooku de moom xam naa réglé bi daa yàgg. Comme ni ngay duggee ci banque yi nga xam ne bu la kenn xasee jib léeg-léeg nga xaw fa am diira yooyu, ay réglage yooyu, ay numéro ngay boole diggante un deux. Déedéet, déedéet. Yàlla laata ngay jëf la ko xam, waxuma laa ko koy jëf. Waaw, laata ngay jëf. Wa ma takunu fi sha'nin wa ma tatlu minhu min quran wala ta'maluna min amal illa kunna alaykum shuhudan id tufiduna fihi. Maa ngi ci sootu Ahqaaf ba tey, huwa a'lamu bima tufiduna fihi, lépp li ngeen di xuus xam naa. Maa nga ca Fussilat, awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Yàlla war na la caa doy ne lépp la seede, lépp la jàkkaarloo. Lii may wax ak li ci seen xol yi yéen sax xam na. Kon xam ngeen ne buy réglé ëllëg réglé bu gaaw lay doon. Ah, loolu kay Alxuraan wax na ko. Mbirum yawmal qiyaama ni muy rëy rëy rëy, Yàlla nee na xefa xippi, xefa xippi, mbaa mu gën a gaaw xefa xippi. Wa ma amru saa'ati illa kalamhil basar aw huwa aqrab. Subhanallah, loolu garaaw la sëñ.
Nee na mbirum bis penc bu mu la jaaxal, daanaka xefat bu dong la, mbaa mu gën koo jege sax nag. Wa maa amrunaa, maa nga xabar, maa nga xabar demul jël. Wa maa amrunaa illaa waahida, man saa mbir waahida dafa lay doon kun rek mu daal di nit ñi sooy lépp kuy liggéey ci kun ah.